Moom bu dikkee danga koy nangu sa 17 kilo boo bëggee mu oyof. Waaw, nga papa.
Papaam gëj na fi.
Déedéet kay.
Gëj na fi trop depuis boobu.
Man mëbët rek sama diggante ak moom wax naa la ko. Kon boo ñëwee fii nga am benn chance ñu dem pour nga mën a toog waxtaan ak moom, ma gis la ngay waxee nenn ni ak benn xoolin bi mel ni fii yow yëf yi fi mu ne da nga ma koo gën a soxla wala sa yëf la.
Merloo nga ma trop tamit tëj. Baye Salaam sa xarit la depuis xale yéenay ànd ba nga àndeek moom ñëw kër ga dafa ñëw pour wax sama diggante ak yow.
Sama yaay lu ma ko wax da koy def de même que sama papa. Léegi nga bañ ma nangul lii, léegi damay bàyyi jàng liggéey jàppale la.
Mais yow da nga dog wala la?
Dof ma, man maay bàyyi jàng.
Non, yow yaa ngi dégg li ngay wax baax. Xool sa waxi caaxaan yi laa bëgg xool bu ma tax toog di ma ko waxati ba si.
Ah, lu ñëw nga Diouf?
Ñëw naa.
Dangaa mel ni tey lan la lu xew? Dangaa triste de.
Yaay. Mati laa doon waxtaanal. Waaye Mati wax na ma lu ma bett, lu ma jële kaw. Ndax damay waxtaan ak moom ci suñu diggante man ak moom ci suñu njàng. Mais ma gis ni bi ma paree daal dafa am beneen attitude bu mu dikkee ak man. Bon, ci biir waxtaan mu xamal ma ne ma daal dafa demandé yaayam benn somme xaalis pour jox ma ko man pour ma liggéey. Ndax vu sama situation ni mu demee nii, nee na moom mënatu la muñ loolu. Ma ne ko loolu moom bul ci sax détail parce que suma yaay du ko nangu. D'ailleurs waxtaan naa ak mère pour affaire bàyyi jàng ak yooyu, mais nanguwu ko. Kon yaakaar naa ne loolu du mën a nekk. Ma yaakaar ne dafay bàyyi mu sedd. Bon, mu ni ma sax yow li bettuma ci yow, bon, du genre dama la doon seetlu rek, mais xaalis bi sax du pour yow mais pour man la. D'ailleurs en fait damay bàyyi jàng, damay dem liggéeyi pour jàppale la. Donc mu nekk loo xamante ni man lu ma jaaxal la parce que man, bon, je ne savais même pas que ni bon man Mati jaral naa ko lu toll noonu ba mu bëgg a arrêté am njàngam. Te umpale woon ni niveau am dafa sori trop trop, man ak moom ñoo bokk benn classe. Donc loolu doon loo xamante ni lu ma jaaxal trop la.
Doom dangaa gore, ndax man bii sa ndey damaa gore. Bu mu la jaaxal, Mat def laa bëgg, bëgg la tam moo waral mu volontaire bëgg a bàyyi jàngam. Waaye bu ci inquiété wu benn yoon, Mati sama doom la, yéen ñaar rek laa yemale. Ndax ku dama laa bëgg ba ku la bëgg ma bëgg ko Juuf. Dinaa waxtaan ak Mat te su ma waxtaanee ak moom dina ma déggal, te su ma ko ñaanee dina ma may. Loolu amul benn problème Juuf.
Yaay, man Mati musuma xalaat ni man jaral naa ko lii.
Dëgg la.
Musul am. Mais vraiment aussi tamit man mënuma accepter Mati di sacrifier jàngam ngir man tamit.
Dëgg la.
Parce que lu ci nekk rek da nga koy xool ci bu doon yow la. Bon, loolu daal nekk na lu ma jaaxal trop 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 trop, te it bon, dérangé na ma daal soo bëggee dégg-dégg.
Bum la jaaxal, bum la déranger. Bu soobee Yàlla Diouf, ñàngum Mati du yàqoo say loxo. C'est que mbëggeel capitaine borom la rek, fu mu fekk nit da koy maaj loo rek, loolu dong la, tolluwaay la rek ci yow ak moom. Waaye su ma waxtaanee ak moom dina ma déggal bu baax a baax a baax, ndax sama doom la, su ma ko ñaanee daf may may.
Léegi nga ba suur? Ah, léegi lan nga bëggaat yow? Añ. Kon baax na, añ bi léegi mu pare. Su paree nga añ ba suur. Nam nga sa papa? Nam nga ko? Di nga bu ma ko woowee téléphone di nga wax loo koy wax? Xaw ma ko de, wax ma loo koy wax wala nga déy ma ko, boo bañee kenn dégg. Loo koy wax? Loo koy wax? Waaw, loolu nga koy wax. Ah, kon baax na, comme loolu nga koy wax rek baax na. Mu jëndal say yow sëri ca ban nga bëgg? Boobu noonu. Ah, kon garaaw, bu ñëwee daal nga wax mu jëndal la crème glacée. Waaw. Ah, yaa génnoon?
Damaa génnoon.
Ii, naaj bu tàng bii fas yéene wu ma cee génn di dox benn. Nga toogum naaj bi nii di dox nii rek.
Moo taxit.
Ah, xam nga looy def ci naaj bi? Naaj bu tàng bii ma ne fas yéene wu ma cee génn.
Laa jiitu woon de. Moo tax xaman ma génn ci naaj bu tàng bii, sàmm bi laa doon woo, sàmm bi nekk dëgg ba. Dëkk ba yaa Moom dinaa doon woo.
Waaw, waaw, dëgg la, dëgg la.
Ah, Aïda boobu ba léegi muy damaa bëgg a seet si, naa ko wax yaayam. Boobu ba léegi yaay ji waaj woo naa ko de, yaay ji nee ma fan yii incha Allah na fi ñëw.
Ah.
Ma ne bala ma kaa wax kenn naa la ko wax yow nga xam ne nga bokk kër gi. Ci kër gi yaa ma gën a xam, benn néeg laa fi am. Nga yaatal ma trop na wax dëgg Yàlla, moo tax mën naa ci waxtaan ak yow.
Loolu moom jarul ma ci wax moom, ndax moom bu ñëwee sax sama gan lay doon. Kër gi fi nga dëkk yow, maag yow mi ngi mel ni yow sama mag. Ma laa jàppee comme si que yow da nga bokk ak man ndey ak baay.
Ah, loolu boo ko waxee ma gëm ko, parce que gis naa ni ma jàpp ci biir kër gi, yaatal ma teg ci. Wax ma dara mooy barki dem rek bu ñuy waxtaan bi nga xawee jum noonu xaw a métti tuuti, damaa rus am kersa. Mu ne bu ma sañoon dara du la métti, may sama nga yaatal ma wax dëgg Yàlla. May loolu daal, su ma sañoon dara du la métti, damaa bëgg looy métti lu nekk ma la koy fajal.
Waaw si lan la tey dangaa calme?
Dara.
Ah, dara. Taw ma dikkee nii di ñëw rek toog nii.
Anta, dama bëggoon ñu waxtaan.
Waxtaan ba jàmm?
Anta, dama mës a am jëkkër.
Lan moo tax nga di ma laaj loolu?
Mais damaa bëgg nga tontu ma rek, waaw wala déet rek.
Waaw, mos naa am jëkkër. Naa jëkkër ba am ñaari doom.
Te mosuma ko wax.
Ah, c'est loolu yëpp lijjanti woo ko woon.
Joteen li rafet na. Tey jii su ma génnoon ba dajeeg say doom, mais boobaa man maay rus ndax du ma leen xam.
Waaw, loolu moom dëgg la, waaye sama diggante yow moom wax dëgg sa Yàlla xooloo ci woon loolu yëpp. Yow daal sëy bee la ñoroon, sëy nañ sëy bi.
Non.
Waaw.
Non.
Bàyyi mu sedd.
Même yow su ma ko laaju sax, yow waroo maa bàyyi noonu ci biir.
Loolu moom dëgg, xel day fat, maa ngi jéggalu.
Non, tey moom surprise bu garaaw laa am ci yow, surprise bu garaaw.
Ah waaw, sëy maa ngi jéggalu bu dee loolu la. Wax dëgg sa Yàlla damaa juum rek.
Yow xam nga ni yow say doom samay doom lañu, man am na lu ma war say doom, dafa rafet nag ma xam leen.
Ah waaw, loolu moom dëgg la, waaye maa ngi jéggalu, dootul am.
Nga baal ma, xaar ma dugg ci toile bi sama.
Waaw, demal te ñëw.
Waa dafa def parce que nga dégg.
Daal sonn ma ci, su ma ko déggee baax na, su ma ko déggul baax na. Dama koy fàtte sax, koo xam ne du woote kay jarul nga koy fàttaliku.
Peut-être waatu la ba léegi.
Ba tey nee naa la bu wootee. Moom du woote benn, boo xëyee suba nga koy day jékki-jékki tar sa kanam. Moo tax lu mu fi fekk rek la fi jël.
Daal benn góor daal bu ma teg benn stress. Bu ko neexee def bu ko neex. Moom la rek. Moo xam de, man de moom la rek. Allo.
Allo. Allo.
Kii coupé na de.
Kii de xam naa daa juum.
Ah, kon de.
Numéro bi xaw ma ko sax. Gis nga de, man daal moo xam. Maa ngi dund sama dund. Sa góor baax na. Mi ngi may jàppale, ma ne bu ma ko xamul woon dañ may baax na.
Non. Baax na de, bi may wax anniversaire kii, dama ne ko xar laa defal bi passé, tey damay rey nag, dafa rëy bay bëgg a dee. Man dangaa bëgg yu rëy.
Dangaa bëgg àdduna de.
Mais loo def baax na. Yow daal joxañ leen rek, foo leen joxañ ma dagg.
Xam naa yéen ñaar de
moom laa gëm de, man daal bëgg naa góor goo xam ne loxo ci poos lay doon, day gaaw.
Bébé, yow lan? Ba sànq li ñu doon wax moom moo tax nga nekk fi di ñàngal. Yow yaay sama xarit nag, bàyyi yooyu. Wuyu ma, lan la, lu xew? Lii nag, lu ci nekk?
Numéro boobu numéro kan la?
Numéro bi, lan moo tax nga laaj ma loolu?
Dama laa laaj numéro boobu numéro kan la, mën naa kaa xam wala?
Mais man sama téléphone ku ne laa ciy waxal. Numéro bi man mënu ma laa wax kan la, ndaxte enregistré wuñ ko.
Numéro boobu numéro jigéen la, ndax damaa jël numéro bi def ko sama téléphone, woote, jigéen wuyu ma, te jigéen jooju kan la?
Ah, kon yow da ngay jël sama téléphone di ko vérifier, ma wax nga am audace jël numéro bi woote ci di vérifier lan la.
Waaw. Am naa
Gis nga Anta, Anta, man du ma sa morom, dégg nga? Du ma sa morom buy teg sama téléphone nga koy vérifier bay woote samay numéro. Man sama liggéey laa nekk, ku ne moo may woo, ku nekk laay waxal. Amul da nga ma wóolatu léegi.
Sama téléphone jëkkër am naa droit xool ko. Ku jigéen kooku laa bëgg nga wax ma kan la.
Yow mënoo maa dimbale ku jigéen ki, ku jigéen ki man xaw ma ko.
Yoruma sa ndimbal laa la wax, yoruma sa ndimbal.
Xaw ma ko.
Xam nga ko, boo ko xamul woon du te numéro am du nekk sa téléphone. Te ku jigéen ki damaa bëgg nga wax ma kan la. Nii la ngeen di def bu ngeen jógee naan maa ngi dem séminaire, maa ngi dem voyage, maa ngi dem fële, donte ko defu leen ci dara, wër di doxaan wala wër di takk jabar ci suuf, loolu rek kay seen métier. Waaye séminaire yi ci boppam mooy dakk. Yow maag yow tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, maag yow fii wala maag yow séminaire.
Anta, dama bëgg na wax ji jeex, dégg nga? Man du ma sa morom booy benn benn. Xool na nga réglé laa Anta, dégg nga li ma la wax?
Réglé wu ma, réglé wu ma.
May wax ngay aussi naan ay séminaire rek ñu naan patati patata.
Waaw, waaw, dama ne la maag yow séminaire wala maag yow ci kër gi. Léegi moom li ma la mayoon laa la mayatul. Numéro bi ci boppam laa bëgg nga wax ma kan la.
Yow doo dégg Anta.
Numéro bi laa
Kii du sama dara, kii du sama dara. Looy doy numéro bi?
Sa dara la.
Du sama jabar, du sama dara.
Sa dara la. Jabar laa de.
Dama juum, du sama genn, du sama dara.
Yow waxagoo wax ji. Yow kii ma tudd ko rek ngay commencé di pët pëti lu ne nga dugg ci. Kii ba ba muy sotti sa dara la. Kii ba ba muy sotti sa dara la, te lu taw a xam nag daa yàgg.
Foofu di wax.
Léegi kay foo solee sa daal ma sol sama.